Babacar Gaye, kuréel la gu mu yor goo xamante ne nii nag dafa bëggoon ñu jàppale président de la République Macky Sall mi woon mu nekk secrétaire général Nations Unies. Kuréel googu nag liggéey bi mi ngi koy amal ba léegi, waaye nag gannaaw bi nga xamee ni Sénégal tey jii leeral na position ci bokk ci réew yi nga xam ne nee nañ d'accorduñ mu doon seen candidat, moom nee na ministre des Affaires étrangères dafa waroon démissionner, ndax nag loolu lajj la ci wàllu diplomatie wu Sénégal. Moom ci kanam tuuti mooy doon sunu gan, waaye lii pàcc la ci waxtaan wi.
Ministre des Affaires étrangères bi nga xam ne mooy Cheikh Niang wax na ne président Macky Sall bind na président Diomaye, waaye da koy tontu bis bu ñu defee candidature yi ba pare lay door a jox tontoom. Kon kay Sénégal mu ngi ci biir préparation candidature bi. Kii nekk candidat ñaan nañu jàppale ko. Réew yi ko bëgg a jàppale wax nañ Sénégal ne ko dañ bëgg a jàppale diw. Lan lañ bëggoon ci ay ñu boole leen. Enfin, Cheikh Niang, diplomate de carrière, di gérer dossier boo xam ne avec autant d'ambiguïté, maanaam mu ñàkk mu lëndëmee nii, mu nekkoon moom Nations Unies fa ngi représenté Sénégal, nekk fa conseiller, nekk fa ministre conseiller, nekk fa ambassadeur, jógee fa ñu nommé ko Washington ambassadeur. Fépp fu ñu nommé ambassadeur wala conseiller aux affaires étrangères, teranga bu mul jinne Macky Sall defal na ko ko. Bu situation yegsee fii, waxuma sax mu jox ko borom, waaye mu des ak liggéeyam ak dignité am en tant que diplomate. Su fekkee day conseil ay président yoo xam ne ñoom li mu leen di wax mënuñ ko dégg te day yàq deru Afrique, yàqale deram, mais jar na nag mu gis boppam.
Démissionné.
Waaw, bu doon kay nii de ma gis sama deret.
Babacar Gaye ci kanam tuuti dina gën a yaatu. Dinañu wax yan réew ñoo d'accordul ci mbir mi ak lan moo tax d'accorduñu. 4 minute gannaaw 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Ñeenti poñ yoo xam ne d'accord nañ ci démb ci ndaje mi nga xam ni ministre Diémé woote woon na ko nag ci wàllu transport. Bokk na ci nag Cheikhou Sarifu yi nga xam ne dañu woon ne ñëpp màbb ñëw Ndakaaru, bu ko defee nag amale fi visite technique. Ñoom nee nañu loolu nag duñu ko mujj defee noonu. Dina am nag ab unité mobile boo xam ne mooy wër région bu nekk, mu daal leen fay fekk defal leen seen visite technique. Ci carte grise yi itam déggoo nañ ci. Babacar Fall mooy directeur général des transports, ñu teewlu ko ci.
Am na ay juróomi poñ yoo xam ni d'accord nañ ci, mu def ñetti poñ yoo xam ni dañuy continuer waxtaan. Juróomi poñ yi bi ci jiitu mooy fële dañuy wax oto sept places, oto minicar yi am 12 places ba 19 places yëpp il faut ñu ñëw Dakar pour ñu defal leen contrôle technique. Bi ñu waxtaanee ba ci biir, ñu leen annulé opération bi du mën nekk, mais nag mën nañu koy woyofal, yombal ko ci yéen. Ñu ne aywa, ci boobu la gouvernement bi trouvé benn banc mobile boo xam ni ki may wax ak yow nii ñu ngi Guinée, ñu ngi koy indi Sénégal. Bu ñu indee dina permettre moom dina def tour région yëpp, ku nekk mu fekk la fa nga nekk, defal la sa contrôle technique. Bi ci tegu mooy dafa am surtout ñi yor remorque, seen certificat d'immatriculation yi, maanaam seen carte grise yi, dañuy wax ni parfois day am erreur sur l'énergie. Si la ministre bi jël dogal mu ni dinañ leen may 6 mois yoo xam ne dinañ rapproché wu service des mines pour corriger seen carte grise, mais loolu moom kenn dootu leen ci jàpp. Ñetteelu point bi ñu d'accord mooy li jëm ci wàllu poste de pesage. Dañ doon jooy ñu ni ñu doon doxee bu njëkk doxeetul noonu, parce que léegi da ngay ñëw ba dugg ci biir ñu ni la da nga bëggoon ndaw di la alamaan. Ci loolu ñu wax ci yor poste de pesage bi ni ko nañu delloo la fa amoon comme ni mu demee woon, comme ça pour ñu yombal ko. Ñeenteelu poñ bi mooy dañ doon wax ni minicar yi dafa am minicar yoo xam ñooy nuroo, mais dañuy gis ni yi dañ leen defal 14 places, yi ñu defal leen 12 places. Ci loolu d'accord nañ ni minicar Toyota Hiace yi ñoom ñëpp 14 places lañ, 13 passagers ak chauffeur bi muy 14. Cinquième point bi nag mooy jëm ci wàllu contrôle routier. Point boobu nekk na point boo xam ne dafa xóot, parce que ñoom dañuy wax waxu ay tracasserie routière dafa metti et cetera. Nangul nan leen ni point la boo xam ne dañ koy waxtaane, mais pour le moment engagement bi ñu jël mooy nañu respecté test réglementaire yoo xam ni moo organiser loolu. Ginnaaw loolu nag bi ñu paree, ministre bi annoncé na leen ni leen dafay inscrire transporteurs yi ci régime simplifié pour les petits contribuables. Loolu dina leen permettre ñu am une couverture sociale, maanaam ku feebar mën a faj, ñu am benn genre système de retraite simplifié, am benn système de sécurité sociale simplifié boo xam ni dina leen permettre ñoom dinañ mën a bénéficier wu comme ñeneen liggéeykat yi ci li jëm ci retraite, li jëm ci couverture sociale.
Ñu wéy ci wàllu xabaar yeeg wàllu transport ak Union des transitaires patriotiques yi ci biir réew mi nag, ñoom ñooy ñaawlu nag doxinu directeur général u port Waly Bodiang, ndax dañoo jàpp nag ni nag moom fi mu ne nii dina suuxal transport bi, ndax amul jotug lenn lu may nekk ci Facebook bi ak di bind. Ñoom nag ñu ni tardement yi nga xam ne dañ koy am ci wàllu facturation ak compagnie maritime yi nag moom fi mu ne nii yàq na seen liggéey bu baax a baax. Abdoulahi Lo mooy président UTP, Union des transitaires patriotiques. Ñu déglu ko ci micro Abdoulahi Lo. Kon jàppandiwul, jombul ñu dellusiwaat ci kon ci beneen jotaayu xabaar.
Touba, ambulant yi nga xamante ne nii ñoo fa nekk marché Ocass ak tablier ya, ñoom nag jàq nañ fi mu ne nii, ndax le 31 la ñuy jóg, te buñ jógee lu yor kër ga moom la ñuy xalaat fi mu ne nii. Ñu jàpp nag ni ndigalul sëñ bi moom xel dajut di ko xët, waaye de buñ sañoon dinañu waxtaan ba seet nan la ñuy xaj-xajloo ba ñoom ñëpp ku ne mën a toog foofee ca biir marché ba, ndax foofu rek la ñu yaakaar. Pape Mbaye Diaw.
Marché Ocass bu Touba nag, boo fa duggee ay jafe-jafe yu metti ngay am pour nga mën di circuler nu mu la neexee ci place yi. Li ko waral nag mooy booy xool mbedd yépp dañ koo lal. Ñetti ñi nga xamante ni ñoo làng nag doon ay tablier de xam ne dogal bi nga xamante ni kilifa yi jël nañ ko ngir déguerpir marché bi, ñoom buñ sañoon rek au lieu que ñuy dàq nit ñi, ñu organiser leen ban mën a bàyyi mbedd mi te mën a continuer di wéy di jaay.
Buñ ñu lalee te amuñu feneen fu ñu dem ci mi dem uti feneen fu ñu nekk rek, waaye liggéey moom kenn mënut a tax ñu bàyyi ko. Sëñ Mor Mbaye Si waxoon rek, maanaam sa liggéey bopp bii ne la gënal sa sëriñ, gënal la sa njaboot, ndax liggéey bi moo tax nga mën a dundal sa njaboot, moo tax nga mën a jox addee sab sëriñ.
Sëñ moom dëkk bi su soxlaa xëccewuñ dara. Kon daal fii ñu toll mooy li ñu bëgg mooy ku ñu organiser, ndax dëkk bi dafa am ay ndaw jóge ca daara ja, ñi seen nawet bu naqar li fi indi, jigéen ñi seen borom kër wàcce liggéey ñu ngi fi, gone yi seen baay faatoo fi nekk, amuñ fu ñu jëm.
Te marché bi nañ xam ne xale yi fi nekk ñëpp a yor jabar, yor ay doom, te fii boo xëyul jaay doo am dépasse.
Lu ko soriwul dara, ñaari jigéen yi ku nekk teg sa table di xaar ay client. Ñoom ñi ñu ngi xam le ne seen table yooyu day moom lañ yore seen njaboot, waaye nag jëm ndigal li ci kilifa yi la jóge, mënuñu lu daal di koy jëfee.
Fii nag la ñuy yaxantoo di fi am nag li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ñoo sunu njaboot, waaye du tee ay murit lan, kon dañuy wéy.
Waane de metti na de, ndax borom yaakaar lu ñu yóbbu seen njaboot yi, marché bi rek lañ yaakaar.
Ci marché Ocass bu Touba nag, ñii di tablier ak marchand ambulant yi di xamle ne ñoom dogal bi nga xamante ni jël nañ ko ngir déguerpir marché bi le 31 mars, loolu ndigal la loo xamante ni amuñu lenn luñ ciy wax, waaye ñoom ñii de am nañ njàqare bu baax ci seenu ëllëg. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñu déglu kon nag Union des transitaires patriotiques yi nga xam ne nag dañoo wax ne fi mu ne nii nag Waly Diouf Bodiang liggéey bi sooxe na. Ñu teewlu fi ñu ko teg ci micro Abdoulaye Lo mi président bi.
Bu ñu waxee 6 pour mille nag, mooy déclaration yi nga xam ne nii dañ koy lever crédit. Bu ñuy def règlement, daf ci am benn 6 pour mille boo xam ne ni dañ koy fay. Loolu nag dañoo gisoon l'an 2004 Ablaye Diop defoon ci benn arrêté ministériel boo xamante ni dafa waxoon ci répartition bi acteurs yépp nga xam ne nii ñu ngi ci biir scène bi dañ ci bokk. Mais ñun dañoo gis depuis boobu ba léegi ñi nga xam ne nii ñooy commissionnaire agréé yi moom maison de transit yi, kenn du leen ci jox un franc ci loolu, te ñu gis ne loolu jaaduwul. Ñun commissionnaire agréé yi ñooy wut suñu ay société, ñooy wuti ay garantie. Amaa yaakaar ne ñi koy def war na am benn loo xam ne nii état bi leen koy ampe. Trésor public ñun bind nañ ko lettre, mais booba léegi gisuñ ci réponse. Ci pour mille bi nag ay milliards la yu baree bari yoo xam ne nii ñoom waa trésor dañoo jàpp ne ñoo koy séddoo, te loolu dañoo gis ne jaaduwul. Ministre des finances Cheikh Diba ñi ngi lay wax, directeur trésor public, répartition bu 6 pour mille bi na ko delloo ci ñi nga xam ne nii ñoo ko seex. Mbirum port bi nag li ci aju bari na lool ci loo xamante ni andas na ko teg ci kaw taabal bi. Directeur général bi liggéeyut, loolu lañ mën a wax, parce que li ñu gis mu nekk ci mooy Facebook bi ak TikTok bi nekk di teesante ak a tontante. Port bi bis bi yàlla sàkk mu am problème, concession baa ngi fi taxaw, port bi demul dikkut, importation bi mi ngi am ay problème. Multinationaux yi bis bu yàlla sàkk ñu continuer di muucu dereeti Sénégalais yi, te dañoo gis ne loolu jaaduwul, rawatina nag nguur gi nga xam ne nii dañ doon wax tous les jours naan multinationaux yi li ñuy def Sénégalais yi du yoon. Ñoom biñ ñëwee ñun dañoo gis ne benn changement amu ko.
Mu nekkoon jeune transitaires yi, transitaire patriotique yi, patriote. 11 minute moo tegu ci 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci biir xibaar yi ak étudiant yu université numérique Cheikh Hamidou Kane. Ñoom nag ñi ngi seen ñetteelu fanu grève ba fi mu ne nii nag dara yëngoogul nag ngir fas yéene waxtaane nag la ñuy ñaxtu. Ñu ne nag dañuy wéy kon ci xeex bi ndax ñu am nag anam yu gën yoo xam ne moom la ñuy jàngee ci wàllu correction bi ak yeneen yu ñuy mel. Mamadou Ousmane Diallo moom étudiant la ca université numérique Cheikh Hamidou Kane, dañ ko ciy déglu ci micro Mariama Sané.
Bii mooy ñaareel yoon ñuy teg suñuy mot d'ordre pour revendiquer li nga xam ne mooy retard calendrier universitaire ak la disponibilité des outils de travail pour la promotion 13. Boobu léegi nag ñu ngi seetlu amul benn réponse boo xam ne nii satisfaisante na dikk na. Buñ xoolee ba si biir promotion 13, ñoom lañ mujjee orienté si université, bi ñu amee bac yàgg na, te ba léegi seen outil de travail mooy machine yeeg modem yi, te waroon disponible bu yàgg, parce que promotion yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp, seen outil de travail danaan disponible avant mois d'avril. Léegi nag buñ sukkandikoo ñun si suñu plan d'action, dañoo prévoir ne situation bu changé dañuy accélérer jëm ci li nga xam ne mooy à la vitesse supérieure, parce que boobu léegi ñu ngi naxante, dañoo sonn si naxante bi, vu que ñun ñëpp ay étudiants lañ te ñun ñëpp même objectif lañ am, mooy lan? Réussir. Kon nag autorité étatique yi nañu wuyu, administration bi nañu wuyu. Ñun nag dañuy appeler di woo ki nga xam ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñun di solution boo xam ne nii day nekk solution boo xam ne bu abordable la. Ñun loolu lañ soxla. Loolu nag bu amul, danañ passer à la vitesse supérieure, danañ gën a accélérer la cadence pour obtenir li nga xam ne mooy la gain de cause.
Mu ngi noonu. Kon nag ci wàllu étudiants yi, wax ci wàllu njàng meek alphabétisation, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu nag, ñoom itam kontaanuñu, ndax nee nañ budget bi nga xam ne moom lañ leen jox 1% wu budget éducation nationale, te loolu dafa tuuti, attanul soxla yëpp. Ñun nag seen mer li tax tey jii ñu daal di koy xamle nag mooy politique de certification enseignants yi nga xam ni dañ koy organiser ca IA bu Njaareem. Babacar Diouf.
Sukkandiku ci seen expérience ak at yi ñu nga xam ne jàngale nañ ko langue nationale, la direction de l'alphabétisation bëgg a sukkandiku pour jox leen ay lijaasa. Alioune Fall moo di directeur de l'alphabétisation.
Loolu dafay am lu muy am ci ñoom, mooy revalorisation boobu day feeñ ci ñoom. Loolu day yokk seeni motivation, ñu xam ne que bàyyi leen xel bu baax, mais it loolu dafay am jeexital ci njàng ak njàng.
Ñi nga xam ne ñooy yëngu ci secteur bi rafetlu ko lool, wante ñoom lii seen njàqare mooy budget bu ndaw bi nga xam ne moom lañ alloué secteur alphabétisation ci Sénégal. Badara Ndiaye moo di président union des associations des parents d'élèves bu Njaareem.
Jàpp naa ne loolu moom vraiment nguur war na ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te directeur wax na ko léegi, nee na reconnaître na moyens yi bariwul, mais que ils vont tout faire vraiment pour que moyens yi gën a bari, parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy def alphabétisation yàgg nañ fi te ñëpp sant nañ leen.
Ci mënti xew, Ababacar Sadikh Niang di inspecteur d'académie mu Njaareem nee na lépp luy am-am boo xam ne ni nekk na ci diwaan bi dina ko mobiliser pour secteur alphabétisation bi mën a jëm ca kanam.
Loo xamante ne nii ressource la boo xamante ne dañ ko mettre à notre disposition, moo xam budget état la, moo xam également partenaires yi, loo xamante ne nii dañ ko indi jëmale ko ci échange yoo xamante ne dañ koy am ci li ñuy tuddee sunu projet académique. Dañuy jël lépp boole ko pour mën a simplement atteindre suñu objectif.
Budget bi ñu alloué secteur alphabétisation ci budget ay ministère de l'éducation nationale néew gu mu néew tax na ñu yaakaar ne léegi nga xam ne moom la ñu mébét ci projet yi duñ ko mën a réaliser. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar Diouf. 15 minute gannaaw 9 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Waa Iran, guerre bi nga xam ni Amérique ak Iran ñoo ànd song leen, Amérique ak Israël ñoo ànd song leen ko. Ñoom nag tey jii mbooloo wuy ji woon na ci woote boo xam ne nag dañ ko woote woon ngir daal di leen koy jàppale. Bokk na ca mbooloo moomee nag ambassadeur Iran mi nga xam ne moo leen toogal fii ak ambassadeur Venezuela. Ñoom nag ñu doon ko naqarlu. SOS Sénégal contre la guerre en Iran moom moo woote woon. Mamadou Dieng.
Ay association, ay ambassadeur, ay citoyen dajaloo ci place de la Nation, wekkoo ay couleur yu Iran, lii ngir wane seen soutien jëmale ci réew moome. Comité SOS Sénégal bi xeex guerre ba ca Iran ne Israël dafa xëtt droit international. Mu daal di koy def nag mu mel ni kuy wane ne yoonam nekkul ci yoon wi ONU daal di rëdd. Buñ sukkandikoo ci manifestant yi, Mamadou Diop Decroix ne lii mën nañ ko méngaleeg terrorisme.
Ku gis li ñu def Iran, di yónnee ay missile ñuy rey leader ya nekk Iran, parce que mënuñoo jot ci Iran, ñu jàpp ne kon war nañoo mën a rey leader yi, ñooñu ñooy terroriste.
Lii nag di mbëbëtu Donald Trump ak Israël jëm ci jaay doole goo xam ne askanu Amérique moom àndu ci, buñ sukkandikoo ci Mouhamadou Baro, coordinateur comité bi.
C'est que Trump et Netanyahu sont en train de décrédibiliser les Nations Unies.
Cette guerre a été illégale. Même le peuple américain avait demandé à son président lors de la campagne électorale de ne pas engager de guerre au niveau international. Loolu mooy dëgg.
Mu daal di sol t-shirt bu ñu def drapeau Iran ak Sénégal, wekkoo écharpe couleuru réewam. Ambassadeur Iran moom ci baat bu xaw a tiis ne mobilisation bi du rek indi njàppandal jëmale ci Iran, waaye woote la jëm ci ñuy respecter droit international. Hassan Asgari ne mbooloo mooy doole.
Des peuples est plus fort que toute menace.
Mbooloo moo ëpp doole ay bomb yu ñu sànni ci kaw réew, te seen mbooloo mi tey li muy wone mooy ne àndu leen ci li nga xam ne moom la États-Unis ak Israël di def. Li ngeen bëgg mooy ñu respecter droit international te xam ne réew yi ku ci nekk yaa moom sa bopp. Seen rassemblement bi itam appel la ci ñu sàmm dignité humaine.
Respect de la dignité humaine.
Comité SOS Sénégal bii di xeex guerre ba ca Iran moom ne Israël lu mu bëgg di jaay doole ca Moyen-Orient du jàll.
Mi ngi noonu. Kon nag marche bi ñu amaloon nag ngir di ci jàppale waa Iran ci guerre bi leen Amérique yan fi mu ne nii nag di leen bombardé mook Israël. Kidira ca département Bakel, ab étudiant la ñu fa jàpp ca frontière bak Mali, mu yoroon nag 12 ci kilo yi yamba. Moom nag mi ngi ci garde à vue, ñu ubbi enquête. Pape Ousseynou Diallo.
Li ñu mel mi ngi am biig ci guddi ba 22 heures jotee, ginnaaw patrouille bu ñu amaloon ci frontière bi ak Mali. Élément brigade Kidira ànd ceeg ñi di waa Garci daal di intercepté benn moto bu doon daw ci intersection route nationale numéro 2 bi diggante Kidira ak Amadji. Ginnaaw ba mu gisee dispositif sécuritaire bi, moom dawalkatu moto bi nag dafa bañ ne du taxaw, mu daal di forcer li nga xam ne moom mooy passage bi. Ci la ko gendarme yi topp ba teg ko loxo. Ginnaaw ba ñu amalee li nga xam ne moom mooy course poursuite, ba ko gendarme fuyee nag, ci lañ fekk 12 kilogrammes yamba.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg
ak football. Sénégal Pérou dinañu jongante ni ki suba ci samedi bi fële ca Stade de France bu 16h jotee. Nee nañu stade bi fees na ba pare, 80 000 places la, jënd nañ ko yëpp suñu sukkandikoo ci fédération sénégalaise bu football. Champion d'Afrique yi kon yi dajeek équipe Pérou. Ñoom naam qualifié wuñu ci coupe du monde bi, waaye équipe bu baax la. Pape Thiaw kon nee na dinañ jongante ak Pérou, waaye kii di Iliman Ndiaye du ci bokk ndax gaañu gaañu bu mu am jëlee ko ci clubam. Ñu déglu Pape Thiaw ci conférence de presse bi.
Iliman sera forfait pour les deux matchs parce qu'on préfère ne pas.
Iliman day raté ñaari match yi. Ñin nag bëgguñu jël risque, moo tax ñu daal di koy bàyyi mu dellu clubam. Groupe bu 28 lañ yor, danañ am ñeneen ñoo xam ne danañ ko mën a remplacer. Léegi nag xam nañ ne match bu difficile la ñuy am suñu digganteeg Pérou, ndax équipe la boo xam ne techniquement itam am na dayo. Xool nañ leen bu baax a baax nag, ni ngeen ko waxee itam, suñu match bi nga xam ne moom lañ mujjee perdre suñu diggante la woon ak Brésil. Léegi nag match bi du yomb, waaye groupe bi préparé wu na bu baax a baax, danañu noppi daal ngir jàmmaarloog ñoom.
Et envie de démontrer devant notre public on est le Sénégal.
Mamour Dieng moo tekki kaddu kii di Pape Thiaw, entraîneur bu Pérou. Moom it nee na kon mbégte la ñu am jongante ak Sénégal, ndax nee na Sénégal ay joueurs yu mag la ñu am. Te moom sax doomu Brésil bi jàpp na ni Sénégal moo mérité gagné kon Coupe d'Afrique bi, ndax nee na seetaan match bi. Moom kon ci conférence de presse bi, Mano Menezes lay wuyoo, ñu déglu ko, mooy sélectionneur bu Pérou.
Acompanhamos a Copa da África.
Laata may nekk sélectionneur bu Pérou, jot naa seetaan équipe bu Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Gis naa ni ay joueurs yu am niveau lañu, te Coupe d'Afrique bi ñu gagné mérité nañ ko, te ñoom ñoo ko gagné. Moo tax suñu dajee ak équipe bi ni mel, dinañu xool fan la équipe Pérou toll ci wàllum doole, ndax soo amee joueurs yu mag moom jongante bu neex lay doon. Te tamit dina doon fetu football, surtout fetu waa Sénégal, ginnaaw lu rëy lu ñuy def ci Coupe d'Afrique bi, te mérité nañu qualifié ci Coupe du monde.
Do adversário para sabermos aonde temos que chegar no futuro quando estivermos mais à frente.
Mano Menezes di sélectionneur bu Pérou. Programme bi dina tëddee suba 14h su jotee ci Ndakaaru, concert bi dina door. Youssou Ndour, Booba ak ay artistes yu ñu invité ñoom ñooy kon yëngal Stade de France. Suñu paree 14h45, joueurs yi ñoo présenté trophée Coupe d'Afrique des Nations. Match bi 16h heure Dakar lay door kon diggante Sénégal ak Pérou. Di ngeen ko déglu incha Allah en direct ci rajo Futurs Médias. Ñu war Sénégal waxtaanee Ligue 1 bi, 21e journée bi dinañ ko Jongante kon ni ki dimanche lay door, diggante kon équipe bu Teungueth FC ak Jaraaf, ñoom ñooy jongante. Jàppale ni tamit ñuy xaar derby bu banlieue diggante Guédiawaye ak Pikine, ñu yóbbu ko comme ni ñu ko defee ci aller bi ca stade Léopold Sédar Senghor. Guédiawaye, ginnaaw bu mu ñàkkee match aller bi, beneen xar kanam la am ci match retour bi. Déglu nañu seen entraîneur am. Léegi ñu déglu waa Pikine, ñoom ñi nga xam ni kon si match aller yi doxal nañ lool, waaye ay jafe-jafe lañ am ci phase retour bi. Massamba Cissé mooy seen entraîneur, ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
AS Pikine, ñun ñëpp xam nañ ne instant bi nii Guédiawaye moo ñu gën a nekk en forme. Ñun peut-être deuxième partie saison bi, dëgg Yàlla nangu nañ ne ñu ngi ci ay jafe-jafe tuuti, mais jafe-jafe yooyu aussi taxul, comme ni ma wax sànq rek, ñu bàyyi lépp ne dafa bon. Des fois mën nañ la gagné sax, nga xam ne yow ci contenu bi, maanaam ci match bi ni mu demee yëpp yëpp, am nga ci satisfaction ci lu bëri. Mooy comme par rapport ak sunu match contre Teungueth FC, boo leen xoolee ñun bi ñu demee ba visionné waat tey jii, am nañ possession lu mat 60% ci match bi, waaye bi ñuy gisee ne lépp dañuy dugal ay but. Donc am na lu tax ñu dugal ñu ay but, loolu liggéey na ci. Am na lu tax ñu nekk dans le dur ba nga xamante ni tegle nañ ay match yu bëri ci phase retour bi, gañew ñu ay match. Xam nañ ko, liggéey nañ ci et que xale yaa ngi ciy avancé ndànk-ndànk. Je pense que ni tey jii loolu mooy maître moom. Waaye man li may gën a wax ci sama xale yi, je pense que li doon am ci première partie saison bi, ñoom ñoo ko doon def. Li ci des nag mooy ñu waxtaan ak ñoom, surtout sur le plan mental, comme ni nga ko waxee, indiwaat leen ñu xam ne waa affaire bi football kese la.
Massamba Cissé kon seen diggante Guédiawaye dimanche la 16h30 stade Léopold Sédar Senghor. Ñi di waa Linguère ñooy dalal la Génération Foot, HLM AJEL de Rufisque di leader bi, Dakar Sacré-Cœur US Ouakam, Casa Sports Ziguinchor, Stade de Mbour lay dajel. Jàppale ni kon dañ ko wéyal lundi, ñii di waa US Gorée Sonacos, AS Cambérène Walidane. Ligue 2 bi ñoom it dañ jongante seen 21e journée: NGB Duc, AS Douane AS Kaffrine, Jamono ak Thiès FC, AS Bambey Teranga Sporting Club, Ndiambour Guelwaar, Jambar Amitié. Match yooyu kon dimanche lay doon. Ñu waxtaanee léegi COJOJ di comité d'organisation Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, amal tey média tour ak ay journaliste Sénégal ak yu bàyyi ko bitim réew, ngir ñu dem kon xool fan lañ toll ci chantier yi, maanaam kon bërëb yi nga xam ni fa la ñu war a jongante ci Jeux olympiques de la jeunesse bi door kon weeru octobre 2026. Soda Thiam demoon na kon ci tukki nemmeeku boobule.
Visite bi ñi ngi ko daal di tàmbali ca Diamniadio, ca fu ñu naan centre équestre mi nga xamante ni dañ ko doon tabax. Foofee nag gis nañ ni liggéey bi avancé na. Christian Dione, coordonnateur event manager bu COJOJ, di ko firndeel.
Alors centre bi mu ngi avancé, instant ñu ngi ci 93% de travaux. Alors dinañ ñu jébal site bi fii ak fin avril.
Ba tey ci Diamniadio, ñu dem itam ci ñaari site yi nga xamante ni ñoom amul dara luñ fay defar, mu di salle Dakar Arena ak stade Abdoulaye Wade bi nga xamante ni moom moo war a dalal cérémonie d'ouverture JOJ, bu ñu sukkandikoo ci Thierno Cissé di directeur adjoint des opérations bu COJOJ.
Dina nekk suñu stade principal pour cérémonie d'ouverture. Foofu la ñu taal flamme olympique ci jour cérémonie bi. Cérémonie dina nekk le 31 octobre 2026 prochain.
Gannaaw Diamniadio, ñu wutali Ndakaaru, fa nga xamante ni nag liggéey bu gën a bëri ci wàllum chantier fa la nekk, rawatina piscine olympique bu Tour de l'Œuf ak complexe Iba Mar Diop. Lu soxal piscine olympique, bañ fa accès gis nañ ni liggéeykat ya ñu nga woon sur place. Saliou Sène di coordonnateur adjoint bu programme d'amélioration et accessibilité ci Ageroute di ci àddu.
Liggéey bi daanaka ñu ngi ci njeextal bi. Beneen piscine bi pare na, daanaka ñu ngi ci mise en route bi. Fu mu nekk nii commencé nañ filtrer ndox mu baax, commencé ngeen gis ne mu ngi commencé leer. Bassin de compétition bi aussi commencé nañ remplissage bi et installation technique yëpp pare na, mooy système de filtration bi ak alimentation électrique. Li des rek mooy li nga xamante ne moom la ñuy tuddee opération préalable à la réception, moom la ñuy dégmal ci mois de avril bi nii pour saytu installation ak équipement yi ñuy def yëpp, est-ce que méngoo nañ ak li nga xamante ne moom la ñuy santaane.
Ba ñu jógee foofee, ñu wutali Iba Mar Diop, foofee nga xamante ni nag ñu bëri jàpp nañ ni munta pare ci date bi ñu wax, waaye foofee moom Saliou Sène dalalaat na fa xel yi.
Travaux de finition rek moo des, monter ay lampes, terminer peinture ak monter ay porte, mais globalement lépp pare na, à part aménagement extérieur bi wu am nañ pavé yi ñu war a poser ak espace vert, mais loolu moom mënul nekk en aucun cas un péril pour les jeux, gazon bi ñu war a def ci biti ak garab yi.
7 weer des ñu tàmbali li nga xamante ni moom moo di Jeux olympiques de la jeunesse. Ci doxu nemmeeku gi ñu amal ci site yépp nag, responsable yañ fa fekk dalal nañu xel yi bu baax ni dina pare ci biir weeru mai, waaye nag ndax date woowee ñu wax Daañ ko mën a respecté waaw am déet, daañu xam fu wànnent di mujjee ki gëtam.
Jaajëf Sora Thiam. Jeexale ko ak match xaritoo yi am tey ci adduna bi. Nigéria moo daan Iran. Iran ñoom ñu ngi jongante dem ak mu de sax ngir waaye ba Nigéria moo leen daan 2-1. Ghana, Autriche daan ko 5-1. Égypte daan Arabie Saoudite 4-0. Fu mu toll nii Algérie ak Guatemala 7-0 la ko Arabie Saoudite, Algérie mëne. Angleterre ak Uruguay 0-0. Maroc muy jongante ak Équateur 0 la 0-0 lañ def. Bu 23h15 jotee, Argentine mooy daje ak waa Mauritanie.
Amul woon Égypte xawma Arabie Saoudite.
Si, moom moo gagné 4-0.
Ok.
4-0 finalement waaw.
Égypte Jërëjëf Youssouf ci xabaaru tàggat yaram yi.